Bon, d'abord di leen remercier yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw, bon, di def lii ak man. Bon, di sant Yàlla daal, parce que vraiment àddina ku si nekk ku ne ñaan nga Yàlla tey jii am njaboot koo xam ne tey jii ku ñuy ràññee lay doon si jamono ji ñu toll nii. Ndax jamono ji ñu toll nii fu mu nekk nii tëridi na tëridi goo xam ne mbaax yombu si. Donc Alassane nag, bon, dama ko jur muy Gueule Tapée gi mu dëkk, muy Médina di Fann. Donc vraiment depuis ba mu juddoo ba léegi musuma gis ku ñëw fii di ma ko réclamer. Bon, Yàlla def aussi lii nga xam ne moom lay def muy football bi. Ba mu nekkee xale, fi mu si njëkk a jaar mooy Mati Pom, fa la njëkk a football cadet. Ba mu jógee cadet Mati Pom, daal di ñëw Penc. Penc la joué ba ni mu jógee Penc war a nekk ci benn centre boo xam ne Cheikh Pay bi dëkk fii Gueule Tapée moom moo ko yoroon, moo ko tàggat. Donc Yàlla def muy dem di dem di dem, bon, ba affaire am di yokk tuuti tuuti. Donc kii benn ancien joueur bu ñu naan Ablaye Ba finalement moo ko mujj jël. Bon, ba mu ko jëlee aussi moom tamit mu nekk fa moom ak ay frère am dawal quelque temps. Yàlla def waa RS Yoff gis ko. Bon, ba ko waa RS Yoff gisee jël ko. Bañ ko jëlee fa la joué 2 ans. Ba mu fa jógee waa Dakar Sacré-Cœur récupéré ko. Donc année yi mu def yëpp fa la ko passé ba Yàlla def tey jii mu dem Turquie. Donc Dakar Sacré-Cœur la jógee dem Turquie. Bon, ba tey jii Yàlla def ñu woo ko équipe nationale. Donc dañuy sant Yàlla. Bon, di ko ñaanal aussi. Donc parce que doon na doom joo xam ne sonalul baayam, sonalul yaayam, sonalul famem, te lépp lu mu am mi ngi ko bokk ak famem. Vraiment depuis ba nga xam ne commencé na fraatu un franc, mi ngi koy bokk ak ñun. À tout moment mi ngi laaj lan la baayam soxla wala lan la yaayam soxla, ak ay sëram ak ay bàjjanam ñi mu dëkkal. Buggul kenn am problème ak ay frère am. Donc vraiment ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi tey jii dëkk ak moom ak ñi dëkkul ak moom, muy famem bi nekk Médina tamit, ñoom ñëpp vraiment kontaan nañ ci moom. Ku ne mi ngi koy gërëm. Bon, gërëm gi nag moom moo ko moom. Nit soo yaroo, déggal wax déggal say waajur, baax ci sa famille. Ndax nit dañ la wax ne balaa ngaa baax na nga ji njëkki say famille. Bu la say famille gërëmee rek, Yàlla gërëm la. Donc loolu actuellement tàggat naa ko ci ba mi ngi ciy dox. Bon, lii nga xam ne nag moom la dugg muy équipe nationale. Bon, nekkoon U20 U23 yi ci locaux yi. Waaw, joué na ci, def na ci. Bon, d'ailleurs ba muy quitté di dem Turquie, en pleine compétition sax la amee contrat bi dem. Bon, donc c'est pas la première fois la dugg équipe nationale. Bon, mais mi ngi doog a ñëw équipe nationale A. Mu doon nag benn parcours boo xam ne dafa sensible. Bon, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ko fa dugal, Yàlla oyofal ko ci lépp, oyofal ko yan gi, may ko ci ay ndam. Lépp loo xam ne moom la Sénégal doon mbëbët tey jii, moom mu bokk ci ñi koy indi, parce que loolu la ñuy ñaan Yàlla. Et puis moom loolu la mës di rêver ne moom ñaan na Yàlla bés bu yeggee équipe nationale A mu indi fi coupe. Moom vraiment ku ci woote yaa ngi koy ñaanal. Loolu nag doy na sant Yàlla. Donc doom nag di nga ko jur, mais finalement da ngay dem ba mujj bi du yow rek yaa koy moom, da nga koy bokk ak àddina. Donc Alassane actuellement Alassane Sénégal la, particulier muy waa Gueule Tapée ñi nga xam ne ñoom la dëkkal. Te vraiment foo tourner ñu ngi wax ci moom lu baax. Waaw, loolu nag bon sag la nga jur doom, foo tourner wala ku la woo di ko gërëm wala di ko ñaanal, ah, doy na sant Yàlla. Bon, li si tegu daal mooy dañuy ñaan Yàlla fee mu nekk ne la actuellement ci groupe googu mu doon ci ñi ñuy gën a ràññee ci la muy def. Yàlla saa yu fa nekkee Yàlla may ko ci ndam, musal ko ci cat ak làmmiñ ak àddina. Loolu rek mooy kii bi. Loolu daal laa am lu may dénku waa Sénégal, di ko dénk Gueule Tapée Fann Médina.
Tur bi naka la?
Pape Tall laa tudd.
Pape Tall, tey ñu ñëwoon seet si seen doom Alassane Ndao, équipe nationale convoqué ko. Léegi ban fierté ngeen am rek?
Ah, mbégte rek, mbégte bu rëy rek, di ko kii rek. Li yàgg nañ ko séntu, yàgg nañ ko séntu quoi. Te franchement def na ay preuve am, muy fii ko ak fu mu nekk yëpp def na ay preuve am. Booy bu yaru la te mun na football, macha Allah. Bi mu gënee nekk xale ba tey ñu ngi koy suivre, di ko seetaan, di ko ñaanal Yàlla rek, fépp fu mu jublu Yàlla na fa yiw Yàlla tam. Xale bu yaru la te vraiment mérité na lu ko raw quoi. Waaw, ñu koy souhaiter le meilleur. Waaw, di kontaan nag ci moom. Franchement du lu ñu bett nag, yàgg nañ ko séntu ci moom, mais nag xam naa ñorul woon quoi. Li jot rek yomb, jot rek yomb. Te ñu ngi ñaan Yàlla tamit bu kii tamit coach bi teg ko quoi, mu wane lu mu mën. Li ñu yàgg a manqué ci équipe bi, franchement buñ ko tegee place am moom du depuis Fadiga jóge fi ba tey amuñu meneur de jeu. Te booy wax dëgg Yàlla, bu mu nekkee xale ba tey loolu lañ koy yàgg xam. Catégorie yi mu jaar ci équipe nationale bi yëpp yàgg na prouvé tamit, te ba tey mu ngi koy prouvé. Buñ ko tegee place am dëgg, poste am dëgg, li ñu manqué war nañ ko mën a am, dinañ ci am satisfaction incha Allah.
Waa, dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di gërëm waa Gueule Tapée, di gërëm ñëpp, di wax ne lii fierté Gueule Tapée la. Gueule Tapée dañ doon xaar bés yu mel nii. Xëy na lii ñu ngi ko doon xaar bu yàgg si Gueule Tapée, mais mu ñu ngi koy soog a am. Dañuy ñaanal suñu joueur bi di Alassane Ndao, suñu borom teg ko ca kaw. Waaw, li gars yi di xaar daal, Yàlla nañ ko gis si moom rek. Waaw, xam nga Alou moom fierté la rek. Moom daka naa wax fii sax booy Alou amaana sax moom xam na lii li lu mu liggéey la quoi. Moom da nga naan gis 6 heures matin dem entraînement, xam nga, di ñaanal wax joueur yi nag, suñu mbokk joueur, ñu ñëpp ay joueur lañ. Waaw, ñu ne ñu leen ñaan ne nañ def ne Alassane Ndao rek, parce que équipe nationale bi kenn moomu ko. Waaw, ñu ngi ñaan rek. Waaw, Gueule Tapée comme lii match aller la rek, léegi dañuy ñaan retour bi, comme te retour bi Thiès la, di si woo waa Gueule Tapée yëpp, Médina, Fass, Colobane. Waaw, ñu leen wax ne kaar yi fii lay daje, la ñuy gaare ñoom ñëpp 10 heures jubali Thiès. Di ñaanal Alassane Ndao nag, suñu borom taal ko. Ñun moom la ñu am. Non, fii na ma ragal suba dina mel ni ul boo ñëwee fii da ngay gis yoon bu dul jeex. Barki Sëñ Bamba, gars yëpp pare, mafia bi maa ngi si biir Gueule Tapée dañoo pare instant bi.
Waaw, ñun tey dañoo kontaan, am fierté, am mbégte mu rëy, ndax genre lii fierté ñëpp la quoi. Ndax nekk si koñ am mag koo xam ne nii amul benn problème, di sigil ñëpp tamit. Ndax lii mën naa ne dafa sigil Gueule Tapée. Ndax waaw, ñu yàgg nañ xaar lu mel nii, c'est la première fois daal ñu gis lu mel nii. Waaw, mooy loolu. En plus boo xoolee statistiques yi ngay gis nii yëpp, ku ñëpp a koy tagg, même si télé yeeg fépp, ndax loolu moo ko wane, jom la bu mu wane quoi.
Sëñ bi, nuyu na la.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, cheikh bi.
Tur bi naka la?
Waaw, man moom maa ngi tudd Lamine Joxaane.
Waaw, Lamine Joxaane, tey ñu ñëw fii seen koñ, kii di Alassane Ndao Alou, équipe nationale sélectionné ko. Kooku ban fierté la leen def?
Waaw, loolu de dañ see kontaan loolu, parce que li tax ñu kontaan si Alassane, macha Allah, football bi dafa nekk loo xam ne daf ko yàgg bëgg. Ba pare tamit daf si yàgg, dafa yàgg def sacrifice ngir football, bàyyi ko muy léppam. Macha Allah, Yàlla dogal mu nekk fii nii football RS Yoff, championnat Sénégal. Yàlla dogal mu dem Turquie. Bi mu demee Turquie tamit, équipe am nekk deuxième division, mu jàpp si montée bi première division tamit. Bi mu fi nekkee tamit mi ngi def ay performance yu baax. Pour man woo bi war na, parce que c'est un très bon joueur, macha Allah, pétri de talent, am respect si li muy def, xam fan la war a jëm incha Allah. Waaw, moo tax woo bi daal pour man mérite la daal. Moom war na, dafa war daal, waaw.
Waaw, dafa war. Bi ngeen ko déggee équipe nationale bi, ban contentement ngeen ci am?
Non, dañoo bëgg, surtout man mii nii quoi, man Lamine Joxaane. Li tax ma bëgg mooy Alassane dafa am lu bari loo xam ne fekkee naa ko daal. Parce que man dimanche bu nekk dama daan dem stade di ko seetaani. Chaque dimanche que jëfee dama daan dem si stade yëpp, Amitié, Pikine, équipe nationale locale, lépp dama ko daan seetaan. Mais xamoon naa ne am na fu mu war a jëm, te macha Allah am na njort ne dina fa yegg incha Allah.
Waaw, am ngeen njort ni dina ngeen fa egg. Ban comportement la am ak yéen fii ci koñ bi?
Non, nite, macha Allah, ba pare baax, ba pare am taalibe, ba pare discipline bi foo ko natt weesu na ko. Kóllëre weesuwul. Maanaam man bu ne cëpp Sénégal dina ma woo, def contact bi, cheikh bi foo nekk, jëwriñ foo nekk, ñëw sama kër. Automatiquement da koy def, te loolu si kóllëre la bokk tamit daal, macha Allah.
Waaw, loolu leen koy ñaanal rek.
Non, taw feex ak xéwal bu saawan ba baawoon tamit, parce que nit ku baax la daal.
Xale bu responsable la, xale bu am taalibe la, xale la boo xam ne liñ koy ñaanal daal moom na yegg daal. Waaw, te am na njort ne tamit dina yegg daal, incha Allah.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñun tamit bëgg nañ si seet si bi. Mënuñoo wax lépp sax ndax dañu am mbégte daal, mbégte boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom doolee koo taxawu, suñu borom suturaal ko, suñu borom gën koo barkeel Cheikh Ahmadou Bamba, parce que nit ku am taalibe la daal vraiment. Yàlla na ko Yàlla jàppale.